Allo, waaw kii ya, waaw, egg si naa, génnal. Non yaay booy, mënu ma wàcc, dama yàkkamti, j'ai d'autres chats à fouetter. Génnal, génnal. Non, mënu ma ñëw, mënu ma ñëw, maa ngi nii soto bi. Ok, léegi léegi, ok.
Ah, Sissoko, Sissoko, yàq nga ma.
Ah, tu trouves, hein?
Wuu, fi nga génn moom maa ne nepp.
Ah, je t'avais dit que le bleu là, ça va aller, hein?
Wax nga dëgg de.
Ah, ça te va très bien.
Yow moom sant mbaw bawu la ci gong gi mën a ëwala fi baax.
Toi, tu es un beau parleur, hein?
Ala ko wax de.
En tout cas, c'est très joli, hein? Ngoné, elle t'a gâté, hein?
Kii moom jekk ci la dëkk. Gàtte moom ci la dëkk.
Ah, c'est bien.
Kooku moo ma gënal suñu waa kër.
Ah oui?
Waaw, sama fii laa ko teg.
Ah, ça c'est bien. Tu sais, Ngoné, c'est ma sœur. Elle est très gentille et toi, tu n'as encore rien vu. Elle sait bien s'occuper d'un homme, hein? Ah oui, c'est moi qui
Ah, niru na ko de. Mi ngi ci man de, mi ngi may tàggat de.
C'est moi qui te dis ça, hein.
Di ma yàq, di ma yóbbu ci bërëb yu baax yi.
Ah, c'est comme ça.
Di ma habillé.
C'est comme ça parce qu'elle, c'est ma sœur. On s'est connus depuis Bamako, hein. Donc, elle, tu vois, elle achetait beaucoup de tubes. Moi, je vendais des tubes. Elle amenait ici pour vendre aussi.
Mais man li ma jaaxal. Sissoko gisuma ko ñu bind ko fii.
Ah, ok, à l'enseigne.
Ngoné la ci Sissoko te man gisuma ñu bind Sissoko.
Tu as raison, hein. Ça arrive souvent. Tu sais, moi, je suis un peu cachetier, quoi. Donc, j'ai mis le nom de Jim, c'est mon boy, quoi.
Boy, yéen a mën a nëbbatu.
Ah oui, mais Mais c'est comme ça, un jeune, c'est comme ça.
maa ngi jaaxal. Noonu la, nit boo bëggee dox, tegu ci maanaam gën amuk yokk. Del nëbbatu. Boo jëmee Tamba, neel maa nga jëm Kaolack.
À toi, là, tu parles bien, hein.
Ah, c'est Maa la wax loolu, olof.
Tu es un bon parleur. Sinon, tu vas bien quand même. Ngoné et tout ça, et la famille.
Sant Yàlla bu baax.
Tout le monde va bien.
Sant Yàlla bu baax.
Et c'est cool alors.
Kii kay, macha Allah, mais yow da nga nekk Mali wala da nga nekk fii?
Tu sais, bon, je suis malien. Tu sais, comme je t'ai dit, je fais business tube et tout ça. Mais comme tu vois, les femmes maliennes, elles aiment les habits sénégalais. Je dis pourquoi pas, je crée pas des ateliers. J'ai beaucoup d'ateliers, hein, à Dakar.
Très bien.
Donc ici, c'est mon bureau, mais je fais les habits et j'amène à Bamako, je vends.
Très bien.
Moi, je suis un businessman, moi.
Macha Allah, noonu la. Gone bu ay loxoom setee, mun a mën a bokk ki nab ay mag.
Ah, toi, tu es gentil, hein.
Yow góorgóorlu rek, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ah, t'inquiète. Maintenant, tu vas prendre place. Donc, je vais après, Jim, il va faire le repassage pour toi.
Sissoko kii jara dina passé. Kii
Ah bien, non, il le faut, il le faut, il le faut.
Nee na boy de.
Eh Jim, viens ici.
ah,
Nayam.
Sissoko ngaari. Macha Allah.
Ok, allez, allez prendre place.
Li ma lay ñaan la. Yàlla boo amee loxo.
Amina.
Alors business bi ngi nii, lépp mat na.
Lépp mat na. Tu es sûr? Ok, good job.
Jaajëf.
Sa desitu xaalis a ngi noonu. Mais dama am beneen job bu ma la bëggoon dénk.
Thanks. Ban business noonu?
Xam nga gel bi?
Mais kii xam naa ko. Mais kii sa papa la.
Waaw, mais xam nga gel bi mu àndal?
Non, xam naa ko bu baax, kii Fifi la tudd.
Ok. Fifi, dama bëggoon lépp lu takk ci moom, maanaam moom nu mu tudd, turam dëgg, parce que xam nga Fifi surnom la. Turam dëgg, santam, fu mu dëkk, kuy ndeyam, kuy baayam, lu muy def dans la vie, ñi muy àndal, ses fréquentations, ses sorties, je veux tout avoir. Li muy dox ci suba ba ngoon, je veux tout savoir. Agenda complet laa bëgg. Lépp loo xamante ne rek moom lay def ci life am. Pas loo xam ne barki démb la, mais tout sur elle.
Biographie même.
Exactement, tu as compris. Et j'en ai besoin illico presto. Xoolal, sama priorité fi ma toll nii loolu la.
Xam nga ne yow job bi du job bu ndaw.
Agent, danga may tegal affaire xaalis encore. Bàyyil déconner sama diggante ak yow.
Di job bu ndaw, yaay booy, ki da nga yokk sa loxo, nga yokk sa loxo.
Lan laay yokk par rapport ak li ma la njëkkoon jox fële?
Kii job bu mag la, biographie nga bëgg te biographie mel ni mi laa lay indil de.
Waaw, léegi wax ma lu ma lay jox.
Non, doubler l'affaire bi, da ngay doubler business bi. Lii du job bu ndaw, yaay booy.
Mais xoolal, li ma soxla C'est-à-dire virgule sax bul ko fàtte.
Waxuma la virgule de, lii rakkun tag la, du ngontu ci man, rakkun tag.
J'ai prévu une avance pour toi, teel li en attendant.
Yàqu tere neex.
Boo paree nga def ma signe, mais c'est vraiment urgent, jàpp ci.
Non, rakkun tag lay doon.
S'il faut nga teg ci yeneen nit sax, yaa xam noo koy joobee.
Rakkun tag, boo tëddee na la woon.
Soxal na ma torop. Waaye yow, ani Pape Cheikh Diallo?
Laajal naa la ana Baye Cheikh.
Son yow, fu Pape Cheikh dugg xam nga ko, fu Pape Cheikh génn xam nga ko. Faut arrêter quoi. Ana Pape Cheikh, waxal ak man.
Mais yow mi ñu bàyyi la Pape Cheikh kay, fa Pape Cheikh ne yaa ma ko gën a xam, yaay boy.
Mais sa gaayen la, da ngeen di naan gaayen souvent, donc war nga xam fu Pape Cheikh nekk.
Loolu kay muy géej gi am na ndox. Pape Cheikh day fa mu gën a nee na gënuma la kaa xam, yaay boy.
Parce que lu ma jaaxal mooy man, tu sais, jour mariage bi, je l'ai vu vite fait quoi, jotuñu wax. Après mariage bi, def jéem na def benn truc à la télé pour dire que dafay arrêter, il démissionne et tout. Mais après man, j'ai plus de nouvelles et ça commence à m'inquiéter quoi.
Mais Baye Cheikh, est-ce que nekk ci lu ko neex rek, Baye Cheikh?
Non, lii du jikkoom, yaakaaruma ko.
Yàlla baax na ba kanam yi sot de, mi ngi si jàmm daal. Loolu moom la wóor na ma peng man.
Mais lii du ay habitude am quoi. Man xam naa Pape Cheikh, lii du ay habitude am.
Mi ngi si jàmm daal, loolu laa la mën a wax, yaay booy.
Son yow xam nga ci dara, yow ni ngay wax ak man nii xam nga ci dara.
Mi ngi si jàmm, boo tëddee na la woon. Mais wii ma bul wax dara instant bii nii. Waaw, xam nga rek weer bi dee na te damaa war a fay lu loxo luyaas beeg carte gi, bàyyi rek ma teel a daw. Mais rakun tag moom, rakun tag.
Waaw, maa ngi lay déglu nu mu gën a gaawee, jàpp ci nag, dégg nga.
Jib du
dama la fay, dégg nga.
Jaajëf.
Moytu nga gaañi ndax buñ la xamee ndem bàyyi la wax ci lu mu neex.
Ah, jërëjëf Yàlla. Tu espérais quoi? Sama papa xale lu góor la, fowe la ba nga tas, mu ne la fi ñukk, seet xale bu la gën a tegu ci temps, mu ànd ak moom.
Lii la la.
Benn grand moo sonné, ma ubbi ko, mu jox ma ko.
Ok.
Maa ngi ñëw dem jàngi.
Eh, nga ne fan nga jëm?
Jàngi.
Waañ bi danga ko defar ba pare?
Déedéet.
Lan ngay xaar pour defar ko? Man te sama douche tam dafa tooy, léegi laa pare sangu, nga fompaale ko.
Waa, cours bi ma am tey dama ko raté semaine passée.
Eh, sama yoon nekkul ci sa ay cours, yaa ngi may dégg? Li nga war a def laa bëgg nga dem def ko, te wax bi bu mu bëri. Du dangay wër dina dama lay maltraité. Yow maltraité gu ma la sax, te xam nga lan laa mënul wax ji ndax dama stressé, taluma ko sax, te nga romb ma. Ay waay, lii kañ lay jeex?
Bi waaye maa la loqati ba gis la man dëkk bi amul dara lu ma fi umb. Yaa ngi dégg bu baax li nga def nag lu ne fàng kenn du ko jeex. Xam nga lu ma bëgg nga dem génne Pape Cheikh tout de suite, ndax woyu nga kacapaa nga bandi nga assassin nga. Yéen daal nii rek ngeen def jógee Mali, boo leen jógee foofu ba seen dara baaxatul ngeen ñëw di liggéey doomu aadama. Kii autorité la ci réew mi te dafa am ay mbokk. Man nag maa la gën a capable, gën la woyu. Génneel Pape Cheikh tout de suite. Yow laay waxal nag, nu mu gën a gaawee ne di ko may gënal.
Man C'est à moi que tu demandes Pape Cheikh.
la gën a rakkaaj waaw. Waaye yow su ma la ko laajul ku ma koy laaj?
Si tu le vois, tu le dis.
Waaw.
Sissoko est en train de le chercher.
Ma ne la, ma ne yow laay recherché te gis naa la, dama ne nga génne kii. Génneel Pape Cheikh tout de suite laa wax. Bu dee da koo lekk baa nga coob ko comme ni nga ko waxoon, balaa may génn fii dinaa la coob, dinaa la mal et je vais te tuer. Toi laa wax, je te parle. Tu vas amener Pape Cheikh, c'est mon frère, tout de suite. Va sortir Pape Cheikh ah.
Soxna si, pardon. May ma tuuti, gis nga.
Kii ko muy waxal.
Jigéen gu baax du comporter nii ak ni nga mel, macha Allah, yow waroo doxalee nii. Soo amee loolu naqar nga ñëw régler ko tranquillement, mais pas ne yow waroo, yow nekkoo koo xam da nga war a coow.
Tu n'as aucune classe. Sors d'ici.
Eh, je sors pas.
Sors de mon.
Eh eh eh.
Pardon, pardon.
Kii may ma, may ma, may ma rek, may ma rek, laisse may ma tuuti.
Sors d'ici. Eh, tu sors de mon atelier.
S'il te plaît.
Laisse-moi, tu sais, bu ma jàpp xoolal. Il a kidnappé mon frère. Tu vas sortir Pape Cheikh tout de suite. Il faut qu'on comprenne la situation bi.
Dinaa comprendre, s'il te plaît.
Il a amené mon frère. C'est une sorcière. Laisse-moi parler.
Sors d'ici. Alman fay Dieu folo. Alman fay Dieu folo. Elle m'a énervé, cette fille-là. Elle est bavarde. Altee xala famille Sissoko Maxa gisagu leen dara sax. Vous avez touché laal ngeen laalaakee. Si tu es fâché, dama nga log monument de la Renaissance.
Allô? Oui. Ah bon? Ça m'étonnerait, hein? D'accord, je vais l'appeler. Je vais l'appeler. Su ma ko woowee ba pare man je vous reviens. Oui, juste le temps d'arriver chez moi. Non, d'ailleurs, je le fais tout de suite. Je l'appelle tout de suite. Merci à vous, je vous reviens. Merci, au revoir. Kii daf ma bëgg a yeb.
Allô?
Yow lan moo tax jàngi woo fan yii yëpp?
Mais ku la wax loolu?
Sa professeur léegi la raccroché ak man ne ma ça fait une semaine jàngi woo.
Non, du loolu de, c'est que semaine passée j'étais un peu malade.
Mais c'est pas vrai, feebaroo.
J'étais un peu malade, y a rien de grave, arrête ça.
C'est pas vrai. Li nga may nëbb nag xam naa ko, Yacine moo lay maltraité, mais man dinaa ko lijjanti.
Waaw, il m'a raccroché au nez.
Su ma la gisul damay matadi wuy mbëggeeloo. Wuy yaa nekk nii, su ma la gisul damay matadi wuy mbëggeeloo.
Ndax Yàlla boog, ndax Yàlla boog ma jot la. Allo Astu?
Waaw maman.
Astu, na nga def?
Maa ngi fi.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Astu, dama laa woo ba sonn.
Déedéet xanaa moom.
Waaw, woo naa la ba sonn Astu, mënuma laa jot.
Dëgg la kay.
Astu, Astu, noo def? Baa yaa ngi ci jàmm bu baax a baax Astu?
Maa ngi ci jàmm, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Astu de, li may njëkk a def mooy di jéggalu. Xam naa ne li nga nekk metti na, li la metti boo xoolee rek war ngaa xam ne man mii metti na ma. Wante Astu, baa doo déglu seytaane? Ah Ah, bëgguma nga déglu dara, bëgguma nga dégg dara, ndax Astu, lu nekk xew na, waaye xamal ni sonn nga, daj nga lu nekk ci sëy bi ba mu am tey jii.
Déedéet.
Jàppal ni yow yaay jabaru Pape Cheikh. Dama bëgg nga gën a muñ. Woo naa sa yaay, waxtaan naa ak moom. Li ma bëgg moom la bëgg. Astu, lépp lu la naqari man la gën a naqari. Pape Cheikh lii mu def, am nga naqar, am nga métit, am nga gàcce, mais xamal ni man maa la ko ëppale fuuf.
Dama bëgg nga bàyyi sa jooy yi, nga fomp sa rankoñ, xam ne maa ngi nii ci sa wet. Loo yëg rek yëg naa lu ko raw, Astu. Gàcce gi ñoo ko bokk. Waaye nag dama bëgg nga xam ni Pape Cheikh fu mu nekk bàyyiwu fa boppam de. Ndax sa jëkkër la, mais sama doom la, xam naa ko bu baax. Lii mu nekkee du jàmm. Muñal nga bës sa xol. Metti na, man boobu ba tey maa ngi lay wër, maa ngi xool ci loo nekk, dama la jotul. Li ma bëgg nag, dama bëgg nga déglu ma bu baax, Astu. Su ma sañoon nga jël sa yooyu nga am foofu, sa bagage ya nga yor, nga ñëw ci sama wet nga toog. Soo toogee ci sama wet kenn duñu xamal. Gàcce gi dina wàññeeku, dina ëpp sutura. Ndax kat sama wet mooy sa place. Ndax yaa Pape Cheikh loolu ngeen bëggoon, da ngeen bëggoon boo leen jógee fa ngeen nekk ngeen ñëw toog ci sama wet.
Mais maman,
dama bëgg nag. Metti na. Laay Astu, metti na. Xam naa ni metti na. Duma def lu dul di la defal naan la muñal. Xam naa ni muñal teel na ndax yaa ngi ciy soog a dugg, waaye muñal, ku muñ Yàlla jàppale la. Waxtaan na ak sa yaay, ànd na ak man, mi ngi lay jàppale. Dama bëgg nga jël sa bagage nga ñëw ci sama wet, Astu, nga ñëw toog. Soo toogee maak yow ñu ànd, xeex bi dina neex te dina oyof. Loolu laa bëgg de nga defal ma ko. Astu, bàyyil sa jooy yi, wala nga wax ma fi nga nekk, man ma fekk la fa. Wax ma fi nga nekk.
Non, jaru ko, jaru ko. Dinaa, incha Allah.
Su la neexee, su la neexee Astu, man ma ñëw jël si la.
Déedéet, déedéet maman, bëgguma la déranger ngay génn kenn xamul. Dinaa fa ñëw, dinaa la woo incha Allah.
Di nga ñëw, Astu?
Dinaa ñëw.
Jàppal ni nag lii ma lay wax, yaay moo koy wax doomam. Sama doom nga, waxoon naa la ko te sëy bi amul, rawatina tey bii sëy bi amee. Dama bëgg épreuve yépp man ak yow ñu bokk ko. Kon Astu, bësal sa xol nga ñëw, dinaa la xaar. Boo ñëwee ñu gën a waxtaan.
Sëy rek laa bëgg.
Dinaa la jàppale nga sëy bu baax. Dinaa la jàppale. Dinaa la xaar, dégg nga? Bësal sa xol nga bàyyi sa jooy yi. Waa kay mbay,